Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Di nuyu waa Touba ca kanam, ñi fi teewal Touba ca kanam, plus particulièrement Serigne Mourtala mi nga xamante ni moom moo yor wàllu social bi, ak sëñ Baara mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi def liggéey bu rafet di jàppale sëñ Mourtala ci liggéeyu social bi, jàppandal bu rafet a rafet, ak ñoom sëñ Thierno ak ñin àndal ñëpp. Di nuyu la fédération des associations de personnes handicapées de Touba. Tey waa Touba ci kanam dajeeg ñun fii ci turu président association yi. Ah, lii nag yaakaar naa kenn du wax guléet, ndax Touba ci kanam bi mu sosoo ba léegi gis nañ relation bi nga xamante ni am na ko ak les personnes en situation de handicap. Te loolu yaakaar naa ñoo ngi ko jëlee ci ndigalu suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax suñu Borom dafa wax ni: wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla mënees na ko tënk ci ñetti pàcc kese: financièrement, mentalement, physiquement. Ñett ñooñu dong la doomu aadama di xëy di jëf. Kenn ku ne am nga lu la Yàlla dénk, am kum ka xañ. Mu ne nag na ngeen di dimbalante te Yàlla tax. Ki am xel jàppale ki néew xel, ki am doole jàppale ki néew doole, ki nga xamante ni am na dooley poos jàppale ki néew dooley poos. Te ku ne xam na ni les personnes en situation de handicap, jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund ci Sénégal doy na waar. Waaye nag yaakaar naa bu ñëpp royee Touba ca kanam, yaakaar naa jafe-jafe yi handicapé yi di dund dana dañ ba jeex tàkk, ndax ñoom benn lañ ci ay références yoo xamante ni tey ñi ñuy taxawoo personnes handicapées yi. Te Yàlla wax ni kat am na ñu ma bind ñoo xamante ni néewal naa leen doole, waaye ñi am doole nañu jóg di seeti ñoon di leen jàppale. Touba ca kanam am politique bu am solo envers les personnes handicapées, plus particulièrement envers les personnes vulnérables, nga xam yemalewu ko sax ci personnes handicapées yi. Loolu yaakaar naa mënu ko jële fenn fu dul ci Alquranul Karim. Kon dañuy ñaanal waa Touba ci kanam, di ñaan Yàlla liggéey bii yal na Yàlla dogal ngeen dem ba mu kawe seen njort ci ay liggéey yu mucc ayib yoo xamante ni suñu Borom da koy teg seen loxo, ngeen koy liggéey fii ci Touba. La fédération des personnes handicapées nag dafa lëkkale association yu bëri bëri: handicapé moteur, handicap visuel, albinos. Yooyu yëpp dañoo booloo nekk benn, def benn fédération. Waaye Yàlla dogal nag ci biir loolu ñu am ay yitte yoo xamante ni dañ ko war a dox fii ci biir Touba, ndax Yàlla daf ñu bind te beruñu, daf ñu bind boole ñu ci doomu aadama yi, daf ñu bind indi Alquran wax ni: wa maa xalaqtul jinne wal insi illa li yabuduni. Bindu ma jinne, bindu ma doomu aadama lu dul nu jaamu ma. Te Yàlla bi boole génnewuñ ci biir doomu aadama yi, ay doomu aadama lañu. Waaye alhamdulilah, Bi suñu Borom waxee ci Alquran ni inna akramakum indallahi atqakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon bu boobaa da ngay comprendre ni Yàlla ñàkk tànk concerné wu ko, ñàkk bët concerné wu ko. Li ko concerné mooy nga ragal Yàlla, kookoo tedd. Moo tax mu ni borom xel yi laay waxal, yaa ulil albaabi. Xel rek moo am solo ak xol. Kon lii nga xamante ni Touba Ca Kanam mi ngi ñu koy defal, daf ñuy renforcer pour ñu gën a am dëgërlaay ngir li nga xamante ni ñun ñoo ngi koy liggéey fii ci Touba, ñu gën cee jàppandal bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam na ni weeru koor weer la boo xamante ni surtout Touba, naaj bi dana tàng, dana metti, te personne handicapée dañ ko tuddee une personne en mobilité réduite, koo xamante ni maanaam amul jàngoro, du feebar, waaye suñu Borom moo ko bind noonu, doxam xaw a yéex lool sax. Waaye imaginel handicapé bi woor ba war a am lu mu yóbbu këram, war a jaar si naaj bu tàng bi, war a lijjanti, yor njaboot, njabootam di feebar, moom muy feebar, weeru koor jot, naaj bi tàng jër, muy dox di lijjanti, am ñu ko fa fekk ci seen mbaaru bopp, taal seen oto, indi seen ay saaku ceeb ak seen ay suukar ak seen xaalis, indi ko jox ko ñooñu. Ñooñu teggil nañu handicapé yi waroon dox ci naaj bi tàng booba, ñooñu teggil na leen loolu tey. Kon waa Touba Ca Kanam loolu lan def, te loolu mooy diine lislaam nag. Sunu ñaan nag, sunu ñaan, sunu Borom moo wax ci Alquran ni inna Allaha maa saabirina, man Yàlla way muñ laa àndal. Ñun Yàlla mooy suñu partenaire, parce que lii ñu dal dañ koo nangu di ko jaamoo suñu Borom subhaanahu wa taala. Bañ nañ ko ba bu ñuy réunion sax, li ñuy tënk suñuy réunion, liñ koy tëjee ak liñ koy ubbee lépp mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ak innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamun. Ñun dañoo gëm ni li ñu dal suñu Borom moo ñu ko teg, kon dañ koy nangu jaamu suñu Borom bu baax a baax. Du ñu kaf, du ñu def lenn loo xamante ni Sëñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam bi. Ñun loolu lañ tënkee suñu ànd bi. Kon ñun yaakaar naa suñu ñaan, njort nañ lool ni suñu ñaan suñu Borom du ko rejeté. Kon Touba Ca Kanam ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen yokk ba yëkk. Yàlla na suñu Borom jaarale ci yéen liy yëkkati Touba ba àdduna bi yëpp xam ko. Yàlla na ko Yàlla jaarale seen loxo.
Comme ni ñu ko baaxoo defee nag, bu koor gi dënmal si, commission sociale bi moom naka jekk yitte yi muy def mi ngi ci. Mu jugee ci ab jaayante boo xam ne ñun ci suñu biir, ginnaaw bu ñu joxee 200 ci Touba Ci Kanam, 200 yi nga xam ne dëkk bee tax ñu koy defaree, dañuy jaayantewaat nag ci suñu biir, ku ci nekk yëkkati li nga am ngir ñu mën cee jàppale askan wi ci wàllu wér-gi-yaram ak yu ni mel. Bu dënmalee koor nag, ñu def ab recensement bu mag boo xam ne dañuy ren jii jëloon nañ ci dëkk bi lu tolloog 3000 borom kër. Alhamdulilah, fii ñu toll mel na ne ñu ngi koy bëgg a jeexal. Bu noppee danañ dem ci daara kaamil yi, waaye ci biir 3000 yooyu noonu ci lañ séddale woon suñu bokk yi nga xam ne suñu Borom da leen a teg ab nattu te ñu bokk ci ñun. Comme ni ma koy war faral di waxee rek, bu ñu demee ca prison ba, damay wax ne fii ñu ñëw jombul kenn ci ñun. Mën naa am sax man mi yëkkati kàddu, mën naa fee fanaan si, ndax man mën nañ laa tooñ dugal la fi, waaye mën ngaa tooñ ñu dugal la fi. Li ñuy wax tamit handicap, handicap mooy ku manqué ab cër. Ñun ñëpp ay handicap lañ. Xëy na dafa am handicap moteur, am handicap yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye ku ci ñun ñëpp, ndax suñu Borom rek moo mat, kon ñun ñëpp ay handicapé lañ. Te nattu boobu tamit, man mii di wax, Yàlla nañu suñu Borom musal, waaye jombu ma, man na maa génn nii rek bokk ci yéen. Ñun ñu toog fii yëpp, kenn mënut a garanté ne du bokk ci yéen ëllëg. Ginnaaw bu mu bokkee ci yéen nag ba noppi, waaye du li leen dal, natt boobu di ko dal, du ko dal, kenn mënu ko garanté, ndax li ñuy wax naan dundi gu sotteegul lu nekk xaj na ca. Kon ci ñun ngeen bokk. Bu ngeen gisee man bi ma ñëwee rek bëgguma woon ay yëkkati ay kàddu yu demee noonu, mooy nit ki dañuy wax ne laa sukkur alal waajib, maanaam li la war boo ko defee jëruñu la ci sant. Donte nag wolof yi danañ wax ne jar na ko kay, ndax li ñuy wax naan àll jëruta nawee mat, jar na ko ndax am na àll yu amul mat. Waaye ñun dañoo gis ne li ñu war a def ci yéen asaka ja defaguñ ko. Kon nag liñ ciy jéem a kus néew jërul ñu ciy séentu ci yéen ngeen ñuy sant. Li ngeen ñu nar a sante, da ngeen ñu koy defal ak ñaan ngir ñu mën a am ay xéewal yu gën a yaatu yoo xam ne nii mbooleem li ngeen fiy jàmbat, te am na ci loo xam ne suñ kàttan àggu fa, ñun suñ kàttan dana fa àgg bañ mën koo taxawee. Ndax bu fekk suñu ak kàttan àggoon, bu duggee ci suñu nopp tey jii, bu subaa da ngeen ci teg seen bët. Te am nañ yéene jooju, te tamit suñ Borom mi nga xam ne nii moo dañ kumpa, xam na ne yéene jooju mi ngi ci ñun. Te Seexul Xaadim mi nga xam ne nii moom la ñuy jaar ngir di jéem a dàkk ak bëgg-bëggam, di ko liggéeyal ci lii tamit, jort naa ne Seexul Xaadim mane na ci borom moom nu ne, te dama ci am yaqin sax ma naan jort. Kon Li ngeen wax dégg nañ ko bu baax. Kon nii Touba ci kanam commission sociale bi def, ñoo ngi koy sàkku ci mbooleem koo xam ne suñu borom may mën na la gan, ndax wax nga ne léegi Cheikh Mamadou Mountakha taxawaay yi muy am ci yéen, nii mu leen taxawee noonu lay taxawoo mbooleem ku nekk ci dëkk bi. Sëñ bi nag fu mu wuteeg nit ñi mooy sëñ bi moom du def lu mu def fësal ko wala lu mu def wax ko. Moo waral ñu yu bëree bëri sëñ bi mën na koy def te amaana kam koy defal bu ko waxut mën nañ cee bañ a jot, waaye la ko war lépp mi ngi ci. Tëlul dara, li muy wax naan sëriñ bi tëlul dara lu dul boromam, waaye moom tamit tëlul dara lu dul bëgg-bëggub sëriñ bi. Kon ñu ngi koy gën a ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal, te wax nit ñi ñu gën leen a bàyyi xel. Kenn waru leen a jànni, kenn waru leen a wan benn comportement buy wane ne lii kat moo leen dal. Te ni nga ko waxee léegi rek, bari na ci sama classe gii bu rombee koo xam ne nii ay cëram dafa manqué, bu leen doon yalwaan sax dañuy làmb seen poos ne ko ah tey de yoruñu, damaa yorul weccat. Moom soxlawul weccat, ndax boo ko joxee weccat lu mu koy jariñ? Lim soxla mooy li nga denc sa poos bi wala li nga denc ci sa banque ba nga génn ci lim bu am solo jox ko. Waaye weccet moom kenn soxlawu ko. Borom kër ne yow yorum njaboot toog ci naaj wi mu di ko lakk, mu di la tàllal loxoom ngir jàpp ne war nga ko caa mën a wut. Te jox gi leen di jox lu ñu war la, ndax képp ku suñ borom jox alal rek dala caa délégué. Wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fiihi. Suñ borom dala caa délégué waaye moomoo ko. Te ñii laaj ak ñi suñ borom xañ seeni alal xañ, ñoom dañoo am àq ci wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahrum. Dañoo am warugar ci ngeen nga jox leen ci alal jooju. Kon alal ji suñu borom dala koo dénk rek waaye moomoo ko. Moo tax buñ la ko joxee tamit waru leen ñu cee sant, ndax loo xam ne moomoo ko, suñu borom la ko dénk. Yóbbanteb jàmbur wala dénkaaneb jàmbur boo ko dellee borom, borom mën na la cee bañ a sant, ndax da ngaa def sa warugar rek. Moo waral tamit ñun bi ñu indee yii, buñ sañoon ak cant du ci am ak genn kàddu du ci am. Waaye nag li tax ñu mën a yëkkati kàddu mooy jàmbat yi nga xam ne nii moom nga ko joxe fii, moom nga wax fii, dañoo bëggoon jàmbat yi saafaroo. Moo tax ñu yëkkati kàddu yi. Kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu jéem a roy Cheikh Mamadou Mountakha ci jëf yi nga xam ne mi ngi koy def, rawatina mi ngi koy def ci suñu bokk handicapé yi, ñu gën leen a gestu. Wàllu infrastructure tamit yi ñuy liggéey ci dëkk bi, ñu leen ciy sóoraale, ndax bari na bërëb yu ñuy liggéey yoo xam ne ñi am tànk di dox dong lañ ciy sóoraale, ak ñi nga xam ne ñoo yori bët di gis. Waaye ñi nga xam ne nii amuñuy bët wala amuñuy ay tànk yu ñu mën a gisee, ñooñu kenn du leen ci sóoraale. Kon loolu tamit ñi ngi ñaan ñu leen ciy sóoraale bu baax a baax, ndax ci askan wi lañ bokk, te ci suñu biir lañ bokk, te jombul kenn ci ñun, ku mën a doon ci ñun rek, lii leen dal mën naa xëy suba dal la. Mbir nag bu fekkee da ngaa bëgg bu la dalee nga am ay taxaw, yow ba nga mënalee sa bopp, da ngaa war a taxaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca wet googa. Kon ñi ngi ñaan suñu borom gën leen a yàggal, gën leen a wéral, xéewal yi ñu leen di jox tamit ngeen mënal seen bopp, ngeen am lu ngeen mënal seen bopp ba bokk ci ñiy dimbalee. Suñu borom mën na ko, wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz.
Asalaamaaleykum waa Touba ci kanam. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ak coono yi ak jëf ju rëy ji te rafet, te lépp ngeen teg ko ci sàkku ngërëmu sëñ bi. Kon ñu ngi leen di sant, di ci jiital sëñ Tala, nga xam ne yëf yi Yàlla ci moom la ko jaarale, mu nekk suñu président. Koy sant ci tànk yi, jéego yi, yitte ji, yar bi, teggin yi ak joxe bu neex bi. Ndax joxe am na solo, waaye joxe mu neexit am na solo. Ndax àddina kenn amut, Ndax ku am ku ne am na loo manqué. Kon ka lay dimbale si, moo xam ak nu dimbal ga mën di demee, bu koy def boole kook teggin, boole kook yàq, boole kook sutura, boole ko mu def ko mission, ndax am na yeneen activité, mu bàyyeem lépp topp doomu aadama yi, Yàlla jaayee ko ci Touba ci Kanam. Kon Mbàkke, loolu liggéey la nag, waaye ñu ngi ko ci Yàlla ñaanal suñu borom bi mu taxawu ko te suturaal ko ak mboolem ku nekk ci Touba ci Kanam, ba ca ñay wàcc, ba ci ñay yéega, ba ca ñay joxe, ba ci ñun ñiy nangu, ndax suñ nanguwutoon du ngeen am ñu ngeen jox. Kon ñu ngi sant. Ngeen seet si nag association Soxna May Mbàkke, ñu leen di woowee Way Laago Handicap. Handicap nag fii ci Sénégal, ku fi nekk di nga xam ne handicap du fi yomb, ndax métier yu bari duñ ca dugg, liggéey yu bari mënuñ ca. Lu ci waay nekk nekk ci béréb, ci nun ndimbal ngay dund. Ndimbal googu nag mën na ñëwee nu ne, waaye wala ak nu mën a demee rek, ci ndimbal la ñuy dund. Ndimbal googu ngeen ñuy jox nag, ñu ciy dimbale suñu bopp, di ko jotalaat doomu aadama yi, ndax balaa kenn dimbale boppam, nit ñi day dimbale boppam ba pare. Nii ngeen ma koy joxe it, noonu laa ciy amee yitte dimbale ci sama bopp ba pare nag, dimbale yi doomu aadama ni ko Yàlla awaaye ci sama loxo, muy association bi ma yore. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu sama association, waaye ci sama turu bopp, di leen ñaanal Yàlla ak yëkkatiku ak yokkute, ndax ni ko nit ñi soxlaa ëpp na, ni ko nit ñi soxlaa yéema ne. Touba rëy na, yaatu na, te bërëbu liggéeyukaay yi demeewut noonu. Kon lu fi waay di def, yaay defe ne xëy na loola amut solo, te lu amut solo sax amut waxin la, waaye solo sax kawe na njot, ndax Sëñ Moutala da koy wax, danaan ku nekk ak ya nga yittewoo. Am na ñoo xam ne bu ñu leen fajul rek defe ne defuñu dara, waaye am na ñoo xam ne boo leen joxut saako ceeb bi dañuy defe ne joxal leen dara. Kon nag way laago moom wuyu na boppam, fànn bu nekk am nag tumuranke, waaye way laago moom noo bi rek wax na boppam. Kon nag yal na leen Yàlla suturaal, te ñun ñi koy awale ci ñun itam ñu am xolu ni ngeen ñu ko joxe, ñu joxee ko noonu, te Yàlla taxaw leen, taxaw Touba ca Kanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ngeen di def daal mënu leen koo xam, ndax xëy na nit ñaa ngi ñëw ci yéen, waaye jafe-jafe yi moom xëy na suñ borom a ko namm mu demee ko nii, waaye doy na waar lool ci àdduna bi. Yal na ko Yàlla nag nasaxal ci barke weeru koor. Jërë ngeen jëf. Képp koo xam ne daal way laago nga te bokk sama association ak ku ca bokkut, gis na boppam ci yëf yi. Ñi ami tànk ak ñi ko amut it gis na boppam ci yëf yi. Jeeg ju ndaw ji sëyit gis na boppam ci yëf yi, ndax handicapé bi sax mën na dem yalwaani des fois, waaye am nañu ko mënut. Am na goy yoo xam ne mënuñu génn, te ñooñu yéen ngeen di fekk ci suuf itam di leen defal lañ war a am. Kon ñu ngi sant bu baax, yal na leen Yàlla fay, fay Sëriñ Mourtala, waaye fayal ñu Sëriñ Muntaxa mu mag itam, waaye fayal ñu julliti Yàlla yépp ak yéen ñëpp ci barke yonent bi ak équipe bi yépp. Sant nañ bu baax, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Mbacké, am liggéey bu am solo boo xam ne commission sociale moo koy def. Kenn ci kilifa yi nga xam ne moom lañ fi fekk ci turu kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy way laago yi, ñoo am lu ñu leen indil ci turu commission sociale bu Touba ci Kanam. Xam naa nu jox kàddu gi sëñ Xaadim, moo am kàddu yu mu yëkkati jëmee ko ci liggéey bi nga xam ne moom la Touba ci Kanam di def, te commission sociale di ko ànd ak mbokk yëpp, muy jaam Yàlla ci jaam Yàlla yi.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di nuyu waa Touba ca Kanam yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, di leen ziar ci weeru koor gi, di leen jaajëfal encore parce que yéen a ngi ñëw tey ci service départemental action sociale nga xamante ne moom mooy entité bi nga xamante ne mooy lëkkale état bi ak personne en situation de handicap yi. Jàpp naa ne fii moom mooy seen bunt ci état. Kon tey bu ngeen ñëwee jël jëf ju mel nii di leen ko jox, jaar ko ci ñoom, dañ koy rafetlu.
Yàgg ngeen def lu mel noonu, yàgg nañ ko ànd. Boo xoolee day gën a indi transparence ak solidarité ci seen biir. Mbacké am na lu mat juróom benn association yi fi ne. Fii mooy seen siège, fi la ñuy waxtaanee. Mën naa ci lim association des handicapés mixtes, association des handicapés moteurs, MPSH, UNAS, association des handicapés des femmes, des handicapés femmes, yooyu yëpp fi lañ ne. Kon nag li fi ñëw tey, nañ xam ne ñoom ñoo ko moom. Souvent nag action sociale moom dafa am tur, mais nañ xam ne li ñuy def lépp, li ci ëpp, personne de bonne volonté yi ñoo ñuy jàppale, ñu leen koy jox. Kon nañ ko xamee noonu, xam ne incha Allah dinañ leen réunir fii, jox leen ko ci anam bu gën a rafete. Touba tamit ni mu amee fi ay handicapé, noonu la ko fa amee. Xam naa ne jaar ngeen fa, bari na ay activités yoo xamante ne yéen a koy def ak ñoom, ñu ngi koy yëg te di ko gis suñuy rapport. Te lii li ñu gën a am solo mooy day tax administration bi tamit gën a xam Touba Ca Kanam lu muy dugal loo xam jëm ci néew doole yi. Parce que souvent ci rapport yi ñuy jot, da ngay gis benn partie boo xam ne dañ naan partenaire. Boo xoolee bi ñu mujj am sax partenaire, dañ ci def Touba Ca Kanam, nga xamante ne kon état xam na ne Touba Ca Kanam daf ci am wàll woo xamante ne xam na lu muy def ci askan bi. Kon nag ñu ngi jaajëfal encore une fois commission sociale bi nga xam ne man mën naa jàpp ne sax man na maa boole sama bopp ci commission sociale, parce que bari na ay activités yu ñu def ci Covid ba, àndoon nañ ko ak ñoom ak yeneen activités lu ñu xewle ñu koy yëgal, di ñu nemmeeku. Kon ñu ngi jaajëfal commission bi, di remercier personnel Touba Ca Kanam gi yëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal leen li lépp lu loo xamante ne ñu ngi ko ciy sàkku, ñaan leen ko suñu Touba defal. Parce que li am solo mooy ki néew doole toujours nga koy taxaw, te ci lañ dëkk. Yemul ci ay doxe ay donation yi nii rek, mais dem na ba ci ay prise en charge médicale, prise en charge alimentaire bi ak yeneen ak yeneen. Mais daal bari na ci loo xamante ne bu ñu sañoon ñuy gën a lëkkaloo ak ñoom di gën a liggéey, parce que luñ def rek nañ xam ne état lañ ko defal, te dina rendre compte aussi tamit l'autorité administrative, xamal ko ne ko lii ñëw na fi, jaar na fi, nii lañ ko séddalee.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Lii mu nekkoon liggéey bu am solo boo xam ne commission sociale bu Touba ca Kanam doon na ko amal tey. Dem nañ ci association Way Laago yi nga xam ne ñu nekkee Touba ci kër Soxna May Mbàkke, fekk nañ ko fa, jébbal ko liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la social di jox mbokk yi nga xam ne suñu borom moo téye seen i cër. Ci loo xam ne du càkkute fu Touba ca Kanam, Soxna May sàkkoo yëkkati ay kaddu ci turu mbokk yi mu bokkal ci wàll googu, yëkkati ay kaddu yu cant, kaddu yu ngërëm, waaye kaddu yu ñaan, waaye tam kaddu yu ñaax jëme ko ci Touba ca Kanam. Bi ñu fi bàyyi ko, dem nañ ci fédération des associations des handicaps moteurs, visuels ak albinos, ñi nga xam ne mënuñu dox, ñi Yàlla tey seenu gis ak ñi suñu borom soppi seen melow yaram. Daje nañ ci seen turu kilifa muy président bi di Serigne Moustapha Thiam, moo sàkku ba tey moom yëkkati ay kaddu ci turu kuréel googu ngir fas yéene jottali askan wi seen i tolluwaay. Bi njëkk mooy cant ak ngërëm bu ñu jagleel waa Touba ca Kanam ci saa su ne ñu di leen taxaw waaye di leen jàppale. Beneen bi ñoom ci seen bopp ñoo sàkku ñu jàppale leen ci seen message bi ñu bëgg a jàlle ci askan wi, mooy ne way laago yooyu, way tawat yooyu ci askan wi la ñu bokk. Sun borom moo leen nattoo loolu, waaye terewul ñu jàpp na ñoom ci nit ñi gën a mat la ñu bokk, ndax ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla, te gis nañu ne ragal Yàlla ci xol lay ne. Kon ñàkk am cër, ñàkk mën a gis, sa couleur yaram soppeeku tekkiwul ak manki ba ñoom gëm nañ ne seen nattu jaamu Yàlla, waaye terewul nag ñuy sàkku dimbalante bi suñu borom santaane ci alxuraan, mooy ñu geesu leen, jàppale leen, roy ci Touba ca Kanam di dugal seen loxo ci ñoom. Yegg na ci sax di wax ne am na ñoo xam ne bu naaj bi tàngee fi ñuy nekk amuñu mbaar, amuñu fu ñu toog, fi mbooloo mi gën a bare la ñuy dem ngir yaakaar ku sa xol tooy nga am loo yëkkati dimbale leen ko. Kon ñi Yàlla may teraanga jox leen xéewal, nañuy fàttaliku ne am na ñu ko Yàlla xañ te ci ñoom la ñu bokk, war nañu leen dimbali. Kon noo ngi soñ war sunu bopp jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi muy commission sociale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.